Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci tur sun borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla mi borom mbindeef yi, tey julli di sëlmal ci ki gën a tedd ci ñi Yàlla yónni ci mbindeef yi ak ñoñam ak saxaabaam mboolem seen. Di nuyu waa diwaanu salawaat, nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Am mbégte ñëwaat ak yéen ci sunu salaatu bis bi, ñu ciy ànd ak Sëriñ Abdou Samad mu di ko bind ci loxoom. Tey nag sunu salaatu mooy allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa sallim misla dhalika wa adaafa adaafa dhalika. Kon salaatu gi lañ fas yéene ànd ak yéen, muy salaatu ala nabi koo xam ne nii ci siixa bu yaatu la, ndax mi ngi ciy sàkku ñu julli ci yonent bi misla zalika, waaye wa adaafa adaafi zalika, ñaan Yàlla mu julli ci moom, mu julli ci moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kem lim boobu ñu tudd, waaye mu ful ko ful boo xam ne amul takk amul yem waay. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin mooy ñaan Yàlla mi tëlewul dara, Yàlla mi borom tur yu melo, borom tur yu rafet yi ak melo yu rafet yi, mu julli ci yonent bi. Te ak julleem ci yonent bi mooy mu di ko tàgg ci almalul axlaa, waaye ak ñooñam ñooñ sayyidina Muhammad nga xam ne waa këram yi la, waaye sëlmal ci moom lu toll noonu, ak nag fulu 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 lu toll noonu, maanaam daal julli gi ak sama gi nañ ko ful ful lim boo xam ne amul fa mu yem, lim boo xam ne nii laa xadda laha. Kon gis ngeen ni salaatu googu kon lim bu bare bare la, ndax kenn xamul fu muy yem. Xam ngeen ne nag salaatu ala nabi ku koy def yaa ngi jëf ndigal suñu borom. Salaatu ala nabi di ko def day tax am ràmm ak yonent bi. Salaatu ala nabi di ko def day tax sa jëf ju baax yokku, ñu far say bàkkaar. Salaatu ala nabi day tax a wuñ ñu njàqare ak stress, day tax ñu nangu sa ñaan yëpp. Nag kon njariñal salaatu ala nabi bi sifatin am, waaye nag bu dee njariñal xaasiye, njariñal siixa bii moom yool bi da kenn xamu nu mu toll, ndax adhaaf adhaaf moo tax nga xam ne yaa ngi ñaan suñu borom li nga julli ci yonent bi dina toll mu ful ko ful ko ful boo xam ne amul fa muy yem. Loolu yëpp nag dañ koy bindal tiyaaba ju màgg yoo xam ne kenn xamul nu mu toll, ñu di ko bindal képp koo xam ne julli na ci yonent bi ci siixa bi. Kon képp ku bëgg a jege Yàlla, bëgg am barke àddina ak àllaaxira, bëgg am leer ci àddina ak àllaaxira, bëgg Yàlla bari ko aw yiw, na julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci siixa bi. Moom nag gis nga misla saalika wa addaafa addaafi saalika, loolu kenn xamul num toll, kenn xamul num toll. Kon feeñal cofeel gu màgg ñeel yonent bi mi ngi ci, ndax moo tax mu fulee ko noonu. Képp ku bëgg yërmande ak leer, leer ak suñu borom, na di julli ci yonent bi ci lim bi, ndax kenn xamul nu mu toll. Képp ku bëgg a wërsëg it moom itam noonu. Kon salaatu ala nabi siixa bi mi nga noonu, day far ay bàkkaar. Ku bëgg Yàlla far say bàkkaar, fa alayhi bil ikthaari min hadihi siixa, na baril lu muy julli ci yonent bi ci siixa bi, ndax ak tiyaabam kenn xamul nu mu toll. Barkeb siixa bi ku koy def dalay fekk sa bàmmeel, danga koy fekk sa bàmmeel ak àllaaxira. Nga xam ne leer lay nekk bu ëllëgee ci sa bàmmeel, waaye day tax ñu woyofal sa rek la yomal xiyaam, yëkkati say daraja. Kullama akthara al insana min asalaati ala nabi xaasatan bi hadihi siixati isdaada xubban lillah, isdaada xubban linnabi sallallahu alayhi wa sallam. Kon saa yoo ko dee jàng day tax nga Gën a am cofeel ci yonent bi. Waaw, gën a am leeru xol ak sa làmmiñ, sa xol am woyof, nga ragal Yàlla. Kon daal siixa bi mi ngi nii, ndam lu rëy la. Saa yoo ko baree rek sag leer gën a bari, nga gën a jege Yàlla, gën a jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Comme neex mën nga koy def suba ngoon, lim 66 92 114 313 ba 1000 ba 2122. Lim yooyu yëpp comme neex mën nga koo saxal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.